Asalaamaaleykum sunu mbokku internet ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen dalalaat bu baax ci seen chaîne bi di 221 People. Comme niñ ko tàmm di defee ak yéen, tey ñu ngi amati beneen ndaanaan, beneen kilifa koo xamante ni kenn dootu ko présenté, mu di Serigne Touré borom Daaru Saxeer. Sëñ Touré, bala maa def dara dama lay bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi lay seetaan ci chaîne bu mag bi di 221 People.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan bi lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di dalal bu baax yéen waa 221 People. Ñu ngi leen di ndokkeel, di nuyu réew mi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, fépp fu doomu Sénégal nekk ñu ngi koy nuyu, di ko màggal, di ko ziyaara, di leen ndokkeel ci seen teewaay, macha allah.
Jërëjëf Serigne Touré. Serigne Touré borom Daaru Saxeer, lu waral tur boobu noonu?
Waaw, Daaru Saxeer dëkk la, mooy dëkk bi ñu gën a àddina ñun. Daaru mooy dëkk. Saxeer mooy texe, maanaam ñu koy dajale muy dëkkub texe. Dëkkub texe nag buñ ko tuddee waxuñu ko ci saayir, dëkkub texe la ci saayir ak ci baatin. Ndax dëkk la boo xamante ni jaamu Yàlla rek lañ xam ak liggéey, jàng ak jàngale. Dëkku la boo xamante ni ñëppay mbébét dëkk fa, wala ñëppay mbébét di fa ñëw. Dëkk la boo xamante ni ay daara li fa toll, li kër yi yaatu yaatu noonu la daara yi toll. Kër goo dugg boo tëb beneen bi daara la. Jàng lañ xam ak jàngale, foofu lañ gën a àddina, moo tax ñu tibbeegu suñ bopp.
Moo tax nga koy dàqantalee sa bopp. Jërëjëf Cheikh bi. Léegi nag waxtaan bi damay bëgg ñu dugg si nag, dugg ci wàllum xam-xam. Tey jii képp ku wax wàllum xam-xam, dafa mel ni ab kër rek. Doo ca dugg mukk te jaaroo ca buntu ba. Waaw, te tey jii bu ñuy waxtaan wàllum xam-xam ak ci wàllu bi ngay yëngu, defe naa ni kenn mënta waxtaan ba jóg dem te waxoo ci wàllum seet. Seet googu noonu nag laa bëggoon nga ñëwal ma, wax ma ci li nga xamante ne yow ndax dañ ciy yëngu ak booy seet yan xeetub seet ngay seetee.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen yoon seet ñu bari ñu ngi koy inkaar te xamuñu ko. Seet nit mën a dugg ci benn mbir lu danga kaa gëstu seet ko, ndax lépp loo seetut mënoo xam lu ne ci biir. Seet nag bari na ay façon. Am na seet yi nga xamante ni maanaam nangu nañ ko ci lislaam, muy seet boo xamante ne dafay aju ci wàll raml. Raml nag yonent Yàlla Idris ci la wàccoon, mu ko daan rëdd ci suuf. Xam-xam boobu bu yaatu la ci Sénégal ak réew yi wër Sénégal, muy Sénégal ak biti Sénégal, réew mu mel ni Mali ak Sénégal. Benn saaba laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ne ko seet luñ mën a dëgëral la. Mu ne ko waaw, luñ mën a dëgëral la. Mu ne ban seet? Mu ne ko raml. Mu ne waaye su fekkente ni yaa koy def naka yonent Yàlla Idris daan defee, foofu nag moo nekk problème ci nit ñi. Ndax nit ñi mën nañ naka Idris daan defee, loolay wax ji. Waaye seet la boo xamante ni seet bu wóor la, boo xamante ni mën naa leeral fi jant bi fenkee ba fi jant bi sooy, lépp keroog ba nit ki ganee àddina wala avant muy gane àddina ba keroog muy wuyu boromam, lépp lu nit ki dund rek ram la, seetu ram la boobu mën na koo génne. Ci lu amul benn sikk.
Ci loolu sax laay ñëw, ramlu boobu noonu damaa dégg yéen li ma gën a seetlu mooy maanaam tey jii li ëpp ci yéen heure bu ñuy wax wàllum seet rek ci wàllum ramlu boobu noonu la ñuy wax. Xaaj bi ñi ci ëpp ci yéen daanaka dañ koy liggéeyee. Ma bëgg a xam ndax loolu dafa gën a yomb wala dafa nekk seet boo xam ne moom mooy gën a leeral mbir yi wala lan moo tax.
Waaw, soo gisee ñu tànn ko mooy dafa doon seet bi gën a wóor ci seet yi, bokk na si. Am na nag yeneen i seet yu mel ni xel mu nujoom, muy xam-xamu biddiw. Boobu tamit xam-xam bu leer nañ la, ñun it Yàlla may nañ ci lu yaatu yaatu. Xam-xamu wàllu xel mu nujoom muy xam-xamu biddiw bi ñu ci Yàlla may, yaakaar naa boobu at yu néew lañ am. Waaw, waaye boo gisee ñuy leeral ci wàllu raml, raml dafa doon seet bi nga xamante ni moo gën a garanti. Kooku amut lu mën a nëbb raml, lépp lay leeral. Ba mag ñi tolloon na jamono yoo xamante ni daan nañ liggéey ci raml ba wax la sax yow ban bis ngay génn àddina. Loolu raml daf koy génne. Waaye nag xelu na, maanaam lu nit mën a dégg la, lu mën a feeñal juddug doomu aadama war naa mën a feeñal li koy fàddu, maanaam fi muy fàddoo. Loolu lu leer la, mag ñi daan nañ ci liggéey ci ay xam-xam yu wér péng. Waaye nag dafa bëri ay buntu. Dafa bëri ay buntu.
Dafa laaj xam-xam bu yaatoo yaatu, gëstu bu am solo boo xamante ni nit ñi maanaam seen yitte dafa ci seen yitte bu baax. Ñu bëri dañ naan mën nañ ko waaye mënuñu ko. Lu tax mënuñu ko? Da ngay gis ne boo leen laajee bunt yi sax mënuñ laa leeralal bunt yi ba mu leer. Te seet dafa am ramlu boobu dafa am 16 buntu ci la toll. Ñu bëri nag benn bunt bi rek la ñu xam, toog ne mën nañ ko seet, waaye déedéet. Il faut nga xam 10 bunt yi ak juróom-benn, wala nga xam 10 bunt yi, wala nga xam 12 bunt yi, pour li ngay seet mu mën a leer ci nit ñi.
Kon lu mu néew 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 war nga cee xam 10 bunt.
War nga see xam 10 buntu wala 12 bunt. Soo ko xamul rek li ngay seet mënul leer ci nit ñi, ci doomu aadama yi.
Jërëjëf, kon loolu leer na. Léegi ci soxla yooyu noonu nga xamante ne moom mooy waral daanaka nit ñi di ñëw di yëngu ci wàllum seet googu noonu. Bu ñuy ci yëngu li ci ëpp pour wàllum faj ay soxla la. Soxla yooyu bokk na ci jigéen ñi nga xamante ne bëgg nañ am doom. Maanaam dañuy yàgg ci benn sëy, ñu nekk ci néegu sëy bëgg takkandeer mu tëleen. Est-ce que wàll boobu noonu yow am nga ci ay pexe yoo xamante ne ay ñaan yoo xamante ne mën nga leen cee dimbali?
Waaw, alhamdulilah. Gannaaw biñ ko seetee ba noppi, suñ ko seetee ndax tëlee ñàkk am doom muy ñàkk am bant, li koy sabab bari na. Am na ci jigéen ju mag ji, am na ci jigéen ju ndaw ji. Su dee jigéen ju ndaw ji, jigéen ñi maa ngi leen moytuloo seeni dereti mbërëg ñuy bañ di ko sànni ci mbalit, ndax yooyu li mën a provoquer ci sa wàllu wér-gu-yaram dafa bari. Maa ngi leen di ñaan su leen dalatee buñ paree nañ koy suul, nañ koy suul. Ndax su dee jigéen ju ndaw ji ci deretu mbërëgam rek, su dee saytaane yi, jinne yi mën nañ cee jaaree duggee sa yaram. Ndax deretu mbërëg googu moom lañ liggéeyoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam moom lañ ko njabaree woon ba deretam di yulleeku ci teen bi, ci deretu mbërëg googu lañ ko jaarale woon. Kon su fekkente ni yow jigéen gi yaa ngi xeeb loolu, maanaam yaa ngi xeeb lu dangereux. Bu dee ci gàllankoor yi pour mu am njaboot, maanaam deretu mbërëg goo xamante ni dafa dagg te arrêté wu, dana koy indi. Maanaam dina dagg waaye du set wecc. Léegi nag ñàkk set googu muy ñàkk set dana dem ba dajale maanaam ay salte ci biir bi. Il faut mu raxas biir bi ba mu set, mën a sëy ak borom këram, mën a am doom. Su fekkente ni jigéen ju ndaw ji la. Su fekkente ni ku makki la, da nga gis ko am doom di sëy di am doom ba mu yàgg njuróom arrêté, maanaam mu taxaw. Déedéet, maanaam njur gi mën naa arrêté si bu jotee, waaye am na ñoo xam ne dina arrêté te du jot. Loolu nag li ko indi mooy am doom yi nga daan am doom, deret ji war a dagg ba set te daggut. Su boobaa dafay indi ay salte ba tey ci sa wàll biir, maanaam sa butitu njurukaay du set, wala diggante nen bi, maanaam nen bi fabriqué doom ji ak ndox mi nga xam ni moo war accès si nen bi ba fabricant doom mën a ñëw, loolu dafay nekk problème. Lii nekk seen diggante mooy salte bi, dafay salte.
Da koy fatt daal.
Waaw, daf koy fatt. Li koy fatt nag mooy deret jooju nga daan am doom te du set. Ndax léegi ci soo demee ci wàllu hôpital yi, bu jigéen ñi amee doom dañ leen di pomper rek mu arrêté. Te loolu maanaam mën naa indi wér-gi-yaram gu doy waar. Mën naa indi soo toogee lu yàgg amoo doom, pour nga amaat doom dafay jafe. Waaye su boobaa boo ñëwee danañ jaar ak yow ci ay buntu, maanaam raxas ko, raxasal la sa biir ba mu set wecc, ba boo àndeek sa borom kër incha allah da nga am njaboot ci lu mat 15 fan.
15 fan ak
15 fan ak juróom. Képp koo xamante ni tële ngaa am doom 15 fan, suñ la si liggéeyalee ci kàttanu Yàlla, soo sëyee ak sa borom kër da nga jël ëmb. Muy ku jigéen ki nga xam ne ni mostu am doom, wala ki nga xam ne daan am doom ba mu yàgg mu arrêté.
Léegi ci wàllum am doom googu sax, defe naa ni yoon nangu na ni tey jii képp kuy am doom dafa fekk nga nekk ci buumu sëy.
Dëgg la.
Wante am na ñoo xamante ne fi mu toll nii seen problème mooy fi ñu taxaw nii seen problème mooy gis jëkkër gu leen indil guro, wala góor goo xam ne mu bëgg jabar mënta gis fu mu amee soxna. Léegi ñooñu tey jii nii ndax am nga pexe si ñoom, ki nga xam ne dafa bëgg jëkkër ak ki nga xam ne dafa bëgg soxna?
Waaw, am nañ pexe bu leer ci ñoom, muy góor gi nga xam ne dafa tëlee am jabar ak jigéen bi nga xam ne dafa tëlee am jëkkër. Su boobaa boo ñëwee dañ koy xool, suñ ko xoolee bu fekkente ni àndandoo nekkut ci, bu ci àndandoo nekkut, su la neexee mën ngaa yëgal àddina bi yëpp na da ngay am jëkkër. Bu dee jigéen Waaw.
Da nga koy utal àpp yow.
Su fekkente ni àndandoo nekkut ci, buñ ko li si xaaree ba noppi, ndax wax naa la ne du ma dugg ci menn mbir mu dut dama ko seet ba noppi. Buñ ko seetee amul benn àndandoo, dara nekku ci, Su boobaa dama lay wutal àpp 25 fan, bu la neexee yëgleel sa mariage.
25 jours.
Wallaay lancim.
Ah.
25 fan yëgleel sa mariage bu la neexee. Da nga am jëkkër, da nga sëy.
Te danga koy garanti?
Dama koy garanti. 25 fan yëgleel sa mariage, di nga sëy. Bu dee góor gi nga xam ne moo tëlee am jabar, ndax loolu bëri na ci góor ñi, ñu bëri dañuy gis kuñ bëgg sax dem ba ci biir yàqu-yàqu ne ca. Waaye loolu li ko waral mooy dañoo xamul yoon yi ñuy jaar, looloo ko waral. Su fekkente ni ñëw nga bañ li sa xaar la yow tamit muy góor ki, suñ li sa xaaree yow it amoo benn àndandoo, ndax àndandoo dana koy def. Ndax gis naa koo xamante ni may nañ ko soxna, mu dem di seeti soxna si, maanaam di fi ñu ko mayee soxna ak fi muy seeti jee soxna si un mois la. Bi mu demee seeti ji jabaram guddi première guddi gi nga xam ne ni fa la dem pour ànd ak jabaram, fanaanut, dafa xëy faatu.
Lu waral
Ñu ne déedéet ndaw si la, ñu ne ndaw si la, déedéet du ndaw si. Ndax góor gi dafa amoon àndandoo, àndandoo bi yàgg ci moom te dañut. Àndandoo boobu nag jigéen la, ñu koy tuddee faru caru rab. Dafa yàgg ci moom di ànd ak moom. Léegi nag loolu noonu dindiw ko woon ci moom. Xëy xëy dugg si jigéen. Bi mu demee pour ànd ak ndaw si, rab bi daf ko faat. Waaw, ndax ci nit rek, ci doomu aadama rek dana fiir ba soo jëlee góoram mu rey la. Waxuma laa nag àndandoo muy rab. Su fekkente ne mu ngi ci yow, bis boo demee rek ngir jëli ji jabar, boo dee góor nga, daf lay rey, daf lay faat.
Kon fi mu toll nii daal mën nañoo jàpp ne bu fekkee ne amul àndandoo, muy ku góor ki wala ku jigéen ki, li nga koy àppal moo di 25 fan.
Bu fekkente ne ku góor ki du mat 25 fan.
Ku góor ki moom moo gën a gàtt.
Waaw, moo gën a gàtt su amul àndandoo. Kooku su boobaa 15 fan bu la neexee mën ngaa dem jënd ji goro pour yóbbu.
Ah, waaye loolu xanaa dina fekk ku góor ki pare ba pare dem.
Soo paree, soo parewul. Soo Parewee, soo parewul.
Soo parewul.
Su la neexee jëndal guro nga lem yóbbu. Donte boo amee 10 dërëm si sa poos sax demal. Maa la ko wax.
Ah, loolu day moom defe naa ni moom ku ko dégg moom ak jamono jii nga xamante ne gars yi bëgg nañ soxna mënuñu koo am, moom defe naa ni moom lii bonus lay doon. Waaw, promotion la de.
Wallaay lancim. Nekkul ay wax kese nag. Wax la ju ànd ak jëf.
Te yaa ngi ciy am ay résultats.
Maa ngi ciy am ay résultats, maa ngi ciy liggéey, maa ngi ciy gis résultat. Wallaay lancim.
Léegi mu bëggoon nga ñëwal ma ci wàllum kayit yi. Gis nañ ni tey jii fi mu toll nii am nañ suñu mbokk yoo xamante ne ñu ngi ca diaspora bi. Ñenn ñi ñu nga fa, wante ñàkk ay kayit moo leen teree dugg si waat ci réew mi. Wante am na ñeneen ñoo xam ne tam ñu ngi ci réew mi, bëgg nañ fee génn, waaye ñàkk ay kayit moo leen fi teree génn. Ñooñu ndax am nga ay pexe ci ñoom?
Waaw, dëgg la, moodu moodu yi dama leen a yërëm. Li tax ma yërëm leen mooy jafe-jafe bari na ci ñoom. Xam nga lu tax? Dafa am ay nit ñi nga xamante ni ñooy mbubboo sëriñ nekk ci réew mi. Jàngiwuñ, xamuñ, gëstuwuñ. Nanguñoo sonn te duñ liggéey, duñ jaamu Yàlla. Gis na nit ñaa ngi liggéey di liggéey, Yàlla di leen may cër ci wàllu woowu. Ñu dugg si di yàqal moodu moodu yi. Li ma si gën a naqadi, ay nit yu bari ñii ñu ngi Sweden, ñee ngi Amérique, ñee ngi États-Unis. Ay nit leen doon jëflanteel fii ci wàllum kayit, ba tey seeni kayit sottiwul.
Loolu kañ ñi koy kalaame moom bés bu nekk ñu gis ko.
Bari na. Bari na lool. Li ko waral mooy ñàkk xam fooy jaar. Moodu moodu yi, man ñi may liggéeyal, wallaay la xasim du am weer te déposé woo sa kayit te doo si jot. Soo koy déposé dama lay wax bis bi nga koy déposé, wax la ban heure nga koy déposé. Bu la joxee rendez-vous pour nga jële ko it, naa la wax ban heure nga koy jëli. Problème bi nekk ci biir nag mooy nit ñi dañuy jaawale yu bokkiwul. Su dee nit ki daf la sori, nekk bitim réew di lijjante ay mbir, il faut que da nga koy listixaar balaa ñuy dugg say mbir, dañ koy seet ba noppi. Suñ ko seetee, su fekkente ne dafa aajoo ay ñaan, da lay ñaanal. Ndax ñetti nit ñi ñoo am. Kii dafay aajoo ñaan, kii aajoo sarax, kii aajoo bind jox la nga sangu. Ñett yi nag bu fekkee xamoo ko da nga koy jaawale. Ki ñu war a ñaanal nga jox ko saafara mu sangu, ay mbiram du sotti ilaa yawmi diin. Waaw, ku ñu war a sang nga génn loo koy sarax, mu génne sarax boo xam ne dafay gën a um sax far. Bari na ci. Nit ki balaa nga koy génne loo sarax, il faut da nga koy li saxaar xool ko, nga xam ay saraxam, nga xam ay mbiram, xam ay jafe-jafem. Ndax feebar boo xamut nu mu tëddee mën na ko saafara. Problème bi mooy jaxase yooyu di am ci biir. Maanaam koo war a ñaanal nga jox ko saafara mu sangu. Koo war a jox saafara mu sangu nga génne la ko sarax, dafay indi problème. Su boobaa ñun su fekkee moodu moodu bi la dem di wuti kayit, incha allah app bi ñu lay jox su matee, soo demee dana la jox sa kayit incha allah.
Wallahi lancim.
Mais app bi du yàgg daal.
App bi du yàgg. Su fekkente ni moodu moodu la ku nekk ci diaspora bi, 16 fan soo demee ñu jox la sa kayit.
16 fan, 16 jours.
16 jours soo demee ñu jox la sa kayit incha allah. Su fekkente ni wax nañ la nag liñ la wax yaa ngi ca.
Maanaam nga topp liñ lay wax daal, tegtal yi.
Waaw, nga topp tegtal yu ñu lay jox. Bu fekkee sarax la, na nga gaaw génne sarax bi ñu la wax.
D'accord.
Su fekkente ni liñ la war a jox la nga sangoo, danañ la ko yónnee nga jot si. Su fekkente ni liñ la war a ñaanal la it, danañ tëju ñaanal la Yàlla. Yàlla am nañ ay buntu yuñ ko mën a jaaree ba mu sottil ay mbiri jàmbur. Waaw, loolu mën nañ koo nangu. Ndax mbirum Yàlla du ne dafay jógee ci asamaan si sëq ñëw ne la am yóbbul. Mbir mu nekk da koy jaarale ci ay nit.
Ci ay nit.
Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla may nañu ay buntu yoo xamante ne danañ mën a tëju sukk ñaan nit ki ci lu matut ay fan ay mbiram sotti incha allah ci kàttanu Yàlla.
Incha allah. Sëñ Touré, da nga am jaaro magique wala?
Jaaru masik, ñun nag suñu jaaru raw na masik.
Waaw. Raw na magique.
Waaw, suñu jaaro ñun raw na masik. Yoruñ nag jaaro yoo xamante ni da ngay dem ci
Bijoutier ba.
bijoutier ba, tëggkat bi mu tëggal la ay jaaro rek jox la. Maa ngi leen di wax ne ñu bëri ñi moodu moodu yu bëri ñu leen di yónnee jaaro, yónnuñu leen, defuñ ci dara de.
Ah, gars yi nee nañ jaaro yii nii daal li si ëpp ay jaaro Dubaay la rek yi gars yi di jënd nii nii yóbbu rek yooyu.
Ñu bëri ay xotti jaaro lañ leen di jox.
Waaw, bari na ci de.
Ñu bëri xotti jaaro lañ leen di jox.
Yow sa bos nag
Jaaro bu ñuy wax jaaro du nekkul xotti jaaro bi kese. Maanaam mbóot mi nekk ci biir jaaro bi la.
ci biir, waaw.
Mbóot mi nekk ci biir jaaro bi la. Jaaro bi suñ la ko jox dafay ànd ak saafara, dafay ànd ak cangatu 10 fan. Incha allah boo ko sangee ba mu jeex ci nga koy door a takk, danañ la wax ban bis nga koy takk. Soo ko takkee nit ñi danañ la bëgg, danañ la fonk. Nit ñi képp ku la gis maanaam da nga am bayre benn bi.
Pour bayre la quoi.
Benn bi pour bayre la ak kaaraange. Benn bi nag moom moo gën a garaaw ci li muy dox.
Kaaraange.
Bii moom ci wàllu foqet lay dox.
Loo laajte ñu jox la wala?
Foqet moo raw loolu.
Maanaam
Lu téeméeri nit war a jot yow nga jot ci yow kese.
lépp looy xëccoo daal.
Lépp looy xëccoo rek danga ciy teg loxo, amu sikk. Te nit ñi danañ la wekk, danañ la teg place. Maanaam takk rek nekk kilifa la. Boo koy takk di doon kilifa.
Léegi jaaro jooju noonu dafa am loo xamante ne moom nga ko liggéeyaale ci biir wala pour sangat gi kese la àndal?
Waaw, dañ koy liggéey ci 3 fan lañ koy liggéey. Suñ koy liggéey sa tur lañ soxla ak sa turu yaay.
Ci 3 fan.
Ndax nit ki waxtu woo koy liggéeyal rek dafa am foo koy jaar.
Waaw.
Fi ñu koy jaaree nag sa tur ci la bokk ak sa turu yaay. Li si des nag moom mbóot la, duñ ko wax.
Mbóot yi nag dee leen koy génnee waay.
Déedéet, mbóotu Yàlla yi kenn du ko weer.
Ah. Ah.
Déedéet, képp ku koy weer rek, ndax nit sax dafa bëgg sutura.
Ah, kon baax na. Sutura, waaw.
Waxuma laa nag yow li ngay laaj Yàlla wéetoo jox la ko ba pare nga génn di ko weer. Waaw, Yàlla na Yàlla musal ci loolu ñun.
Amin amin amin. Léegi li jëm ci wàllum kër, li ñuy tuddee gàllaaju kër, am mag ñoo xam ne dañ koy tuddee di faral di wax samp kër. Samp kër, ndax loolu noonu lu am la? Ak bu fekkee am na tamit naka lañ koy defee? Bu fekkee danga ciy yëngu tamit nga leeralal ñu ko.
Waaw, samp kër lu am la. Ndax mag ñi daawu yoon tukki sax te duñ ko xool. Amul kenn koo xam ne daan nga sancum néeg laa wax te doo ko samp. Daan nañu wax ne gàllaaju dëkk nañ ko sëf gëléem. Gàllaaju dëkk na ko gëléem sëfoo. Ndax dëkk sax boo koy sanc da nga ko war a samp ba noppi. Fii dëkk yi ngay gis ci Sénégal yépp ay dëkk yuñ samp la. Ba tax na soo dem bis boo demee bëgg faa def leneen lu neexul waa dëkk ba du antu mukk ilaa yawmi diin. Loolu li ko indi mooy samp dëkk. Loolu moo tax mag ñi ne daañu wax sanc dëkk, samp dëkk lañ daan wax. Moo tax ñu ne gàllaaju dëkk na ko gëlëm xenu, maanaam nañ ko sëf gëlëm. Waaye gàllaaju kër nañ ko xen mbaam, na ko mbaam xenu. Li tax gàllaaju kër mbaam war koo xenu mooy nit ki waxtu wu lay fexel bu la jaarale sa njaboot amul la, daf lay fekk yow ci sa bopp ci lay jaar. Bu sottiwut sa kër, maanaam sa suufu kër lay jaar. Te ñu nit ki jaarale sa suufu kër moo gën a gaaw. Ndax tey buñ la bëggee liggéey ci kër, sa suufu kër buñ tibbee benn tibbub suuf rek mën naa yàq waa kër gi yépp. Kon donc balaa ngay dugg ci kër da nga ko war a samp ba noppi. Samp kër nag mag ñi daan nañ ko def te ba tey mu ngi fi. Ñu bëri nag sàgganee ko, waaye muy lu am solo. Ndax yàqu-yàqu yi ngay gis ci àdduna yépp ñàkk samp kër daf ko waral. Ñaareel ba ay nit danañ xëccoo suuf. Xëccoo suuf nag buy amee am na ñoo xam ne danañ dem wuti ay mbir ñëw bàyyi ko ci suuf si. Su fekkente ni loolu tajut ba nga ñëw dëkk si, dana la indil problème. Gàllankoor yi war na dal ka doon xëccoo suuf si, ci yow lay dal sa njaboot gi.
Ci yow lay dal.
Waaw, ndax dama see amoon benn histoire.
Boo xamante ni mu ngi xewe woon dëkk bi ñëw Kaolack.
Kaolack.
Ñaar la woon ñu doon xëccoo suuf. Ñi xëccoo suuf, kenn ki jël bagage yi dem def ko ci suuf sa. Keneen jógee fële ñëw jënd ko te xamu ci dara, ñëw dëkk seen njabootam. Lu mat ñeenti doomam, képp ku fa juddu da ngay handicapé. Képp ku fa juddu rek da ngay handicapé. Waaye alhamdulilah, bi mu ñëwee jëflante ak ñun ba noppi, bañ defal ko liñ koy defal, gannaaw ku juddu ci gannaaw waa handicapé yooyu, keneen ku juddu rek say cër normal lay def.
Cocc nga lépp.
Waaw, alhamdulilah, la fa nekkoon yëpp toj nañ ko, te keneen ku ñëwaat ngir def fa leneen la si fekk xam nga.
Te loolu Te loolu yéen a ko dindi?
Man maa ko dindi man.
Yow mii nii nii.
Waaw, maa ko dindi. Kon donc képp koo xamante ni am nga suuf muy xëccoo wàllu suuf, xëccoo suuf bëri na ci jamono bii. Ñii danañ xëccoo diñ jot, wala ñii ñu jaay leen doole jël seen suuf. Incha allah boo ñëwee ci wàllum suuf, buñ la sampalee suuf si ba noppi, amul keneen ku jege fële ngir ñëw def ci leneen lu bon, wala muy ñëw di xëccoo yow di si am ndam.
Kon maanaam ñi nga xamante ne comme ni ñuy faral di gis sax, muy maanaam kër yi nga xam ne dañ koy faral di xëccoo naan kii man maa ko moom, kër gii man maa ko moomoon, dangaa ñëw jënd ko nangam. Kon boo jëndee kër sax, boo ko sampee tey jii nii, dina tax kenn dootul ñëw ne ngay yéeg tribunal la ko wàcc naan kër gii diwa ko moom moom moom.
Déedéet, dootu la si fekk. Boo demee ba biir tribunal sax da nga gañe waaj. Waaw, soo demee ba biir tribunal da nga gañe waaj. Ni ñuy sampee kër nag, noonu la ñuy sampee entreprise. Même entreprise boo ci dëkk da nga ko war a sanc, da nga ko war a samp ba noppi. Ni ki même place sax balaa nga siy dëkk da nga ko war a samp ba noppi.
D'accord. Léegi ma bëggoon nga ñëwal ma nag ci wàllum feebar yi, jàngoro yi. Jàngoro yi bari na li ñuy faral di gis, lu ci mel ni ay hémorroïdes, ay ndoxum siti, muy jàngoro yoo xamante ne sonal na loolu askan bi. Ñaareel doo gis ñetti nit mukk te ñaari nekkuñu di ko jàmbat. Ma bëggoon xam ndax loolu am nga ci ay pexe yoo xamante ne dina mën a dimbali askan wi.
Waaw, ndoxum siti nag sonal na africain yi. Du Sénégal kese. Képp kuy africain sonal na la, ndax dafa am ay lekk yu bari yoo xamante ni ñoo koy maanaam ñoo koy yokk. Ndoxum siti nag bu fekkente ni Yàlla def na ko sa yaram, maanaam mooy su ñuy wax feebar, ndoxum siti mooy ndey feebar yi. Parce que feebar même bu dee hémorroïde ci moom lay juddoo, bu dee ballonnement maanaam wàllum biir ci moom lay juddoo. Ndoxum siti feebar yu mën a jur sa yaram wi bari na. Su fekkente ni dal na la, ni muy manifesté sa yaram bari na. Su fekkente ni góor nga wala jigéen, mën naa feeñ sa bopp, maanaam mu lay muy tere sa karaw di normal, maanaam di dund normal, karaw gi di ruus, dana koy indi. Mën na wàcc it ba say bët, mën naa dem ba indi sax cataracte, maanaam feebaru ñàkk gis, ndoxum siti dana koy def. Ñu bëri seeni bët dafay mel ni lu kafe di xasen ci biir, loolu ndoxum siti moo koy def. Ñu bëri danay wàccaat ba sa yaram di génn di def ay potu, fu mu toj rek, ndox mi fu mu laal rek da ngay gis ne dafay defaat ay picc. Ba tey it mën na am na ñoo xam ne dana feeñ seen biir, picc lay def yu sew yu ñuul, dafay dem ba dafay xonq ba mu yàgg mu ñuul kuk ci sa biir bi. Mën na wàcc it ba ci say suufu tànk, say suufu tànk di tàng, maanaam li ko daggee ci ndigg li ba ci suufu tànk bi di tàng lu bëri, wala muy xar suufu tànk yi, mën na di ko xar ci ndëggu li wala ci suufu baaraam yi. Loolu yëpp bu ci amee ndoxum siti, incha allah 15 fan ci lañ koy faj.
15 fan.
15 fan.
15 jours.
Waa 15 jours boo toppee traitement yi, 15 fan dana tàqali ko ay yow. Bépp feebar bu nekk sa yaram yi mu fekk fa, garab gi dana ko dindiwaale incha allah.
Jërëjëf sëñ Touré borom Daaru Saheb. Waaw, mu doon waxtaan boo xamante ne defe naa ni njariñ rek a fi génn ak xam-xam. Waaw, képp koo xam ne teewlu nga ko rek gis nga fi li nga xamante ne moom mooy njariñ ak xam-xam. Wàll boobu jeex na, dama bëggoon nga ñëw ci wàllum deuxième partie bi rek, muy wàllum actualité. Nga wax mu tuuti rek ci wàllum actualité, li nga gis ci dëkk bi ni muy doxee fi mu toll nii, ak koor gi nga xamante ne ñu ngi ciy dugg ak yi nga xamante ne moo ci xew yépp. Lan nga ñu mën a tënkal foofu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, santal Yàlla beneen yoon ci koor gi ñuy dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, su fekkente ni nag koor dafay waaj a ñëw nekk weeru ngëneel, nit ñi war a jublu Yàlla te jaamu ko. Amoo dara looy def lu dul ne da ngay tëj ay saison. Gis nañ fan yi lu ñaaw xew ci réew mi, ci dëkk boo xamante ni dëkku jullit la. Ñaaw na trop, Sénégal yi yépp di ko ñaawlu, muy lu ñaaw ci biir ak ci biti. Muy ay xale yu ndaw yu toll ci 15 at ak 6, tëju ci ay néeg naan la motif la ñuy def, wala di def ay ñaawteef yoo xamante ni bët sax rusu na mu ci tegu. Waaye loolu li mu ciy wax mooy parents yi laay waxal. Foog ñu def attention, ñuy xool seen doom yi ci yan école lañ leen di dugal, ndax école yooyu ñu nekk yi ci ëpp dafa am ay rab.
Kon maanaam mbir yi ci école yi la, waaye du ci.
Ci école yi, maanaam jikkoy nit ñu bon ñi mu ngi ci, waaye nag yu si bëri rab moo leen koy defloo.
Kon ñooñu nekk Mbuur moom noonu rab moo leen ko doon
Ñi nekk Mbuur, seen école bañ nekk dafa am rab. Waaw, maa ngi koy wax borom école bi, bu fekkee mën na si jóg, na si jóg, dafa am ay rab. École bii xale yi di jàngee dafa am ay rab. Rab bi am na boo xamante ni ci buntu école bi la nekk.
Kon maanaam rab yooyu yow am nga ci ay firnde?
Man am naa si ay firnde. Fii Sénégal, bépp dëkk boo gis, fépp fu rab di dund, mën naa la wax palaasam. Fépp fu rab di dund, mën naa la wax palaasam. Te palaas yi rab yi sax, ñun dañuy toxal rab, maanaam dañ koy déplacer. Su fekkente ni fa mu nekk dafa nekk di yàq, ñun fa mu nekk lañ koy fekk, génne ko fa, toxal ko, yóbbu ko ci yeneen bërëb yu amul yàq. Kon ndaw ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yooyu, ñu ëpp wàllum rab moom lañ am. Il faut que seen parents yi jóg ci ñoom, fexe mu dañ ci ñoom. Jikko yu ñaaw tamit mu ngi ci ñoom. Kon su fekkee jikko yu ñaaw la, nañ fexe mu dañ ci ñoom. Nañ fexe dindi ko ci ñoom. Bu fekkee rab la it, seen parents yi nañ ci jóg di ko faj. Te ñuy xool yan école balaa ñu ciy dugg, nañuy xool yan école la leen di dugal. Ndax école yi ci ëpp, ndax rab yi liñ soxla mooy col kii, col gi gàtt gi ñu sol, rab yi dañ koy soxla. Jinne sayaatin yi moom lañuy bëgg di gis, maanaam cëru jigéen ñi. Te jigéen ñi dañuy wane seen cër sulfan. Su fekkente ni nag da nga koy wane fañ koy wane nag, fa la ñuy dem toog fa. Loolu nag mooy indi da ngay gis ku jàng ba mu yàgg sax nga am problème, daanu. Daanu loolu da ngay gis ñu am rab ñu bëri mu tere leen sëy sax, ci buntu école yi lañ koy jëlee. Bëri na ci ñoom trop, ndax foofu la ñuy dajee, te ñoom tamit loolu la ñuy wër.
Jërëjëf sëñ Touré borom Daaru Saeb, moo nekkoon tey jii sunu gan ci fii ci 221 people. Xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak mbokku téléspectateurs yi ba beneen yoon, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, santaat Yàlla beneen yoon. Ñu ngi ndokkeel Sénégal yëpp te di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm, def fi tawféex, def fi wërsëg, def fi naataange. Réew la moo xamante ni am na kaaraange, am na muccuwaay. Lépp luy yàq it, fu ko waay mënti jëlee, boo ñëwee da nga ko sànni ci biti, ndax réew mi jàmm rek moo fi am, incha Allah. Ndax réew la moo xamante ni Yàlla dafay wàcc ay nit ñu baax, Yàlla dafay wàcc ay modèle, ay royuwaay, te loolu du mës a dañ ci àddina. Kon képp koo xam ne jëlee nga lu ñaaw ngir indi ko, ngir ñëw pour doxal ko ci réew mi, loolu du sotti. Réew mi daa iman jàmm lay am, ndax mag ñëpp loolu lañ ñaan, te loolu moo fi nekk ba tey. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah.